Rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fii ci kër Serigne Makhtar Sylla. Ñu ànd ak waa ahlu Taysiir, fas yéene ànd ak jëwriñ bi nga xam ne moo jiite liggéey bi, liggéey bu sell bi nga xam ne te suba ba léegi ñu ngi gapparu di yëkkati xasida yi, ñii di ko durus. Xanaa ñu jox jëwriñ ji rek mu siyaar leen.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Biha sudura man ta'allama sarxan bihi la taxtayhim. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, tey siyaar sëñ Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi ci wér. Siyaar jëwriñu liggéey bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, sëñ Xabbaan Mbàkke, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Siyaar sëñ Xaadim Diour ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ñëpp, ñoo ngi sant bu baax a baax tey siyaar.
Jëwriñ, yéen a ngi fii ci Ngaye Mekhe, ngeen ànd ak ahlu Taysiir wuy si Serigne Khadim Ndiour. Ana ahlu Taysiir, lan mooy seen liggéey ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi?
Waaw, loolu moom daa mel ne neex na xam, ndax ahlu Taysiir mbooloom Sëñ Tuubaa la, comme niñ ko waxee léegi rek, mbooloo moo xam ne Sëñ Tuubaa ko nam mu am ci coobareem. Yaakaar naa 2014 ba léegi ahlu Taysiir a ngi dox. Boo xoolee bari na liggéey yu liggéey ci taxawaay yu bare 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 bare. Am na xasida ak Taysiir yoo xam ne ñoo ko bindal seen bopp, mool ko, génne ko, tolloo ci 1000 xasida ak Taysiir Asir. Daanaka am na ñu ko yor sax ci mbokk taalibe yi. Ñu ngi koy doxalee noo xam ne nag gox boo dem ci réew mi, lu mel ni Touba, am na ko fa nekk mu sëñ Cheikh Touré mi doon wax, moom mbooloo ma fa nekk. Mbour, sëñ Fallou Kendeng, Thiès, sëñ Basirou, ba ci bañ ñëwaat fii tey ci Ngaye, sëñ Xaadim Diour. Bu nekkee Dakar, ñun ñoo fa féete ak sëñ Madiaw mi nga xam ne moo doon wax léegi. Ahlu Taysiir tamit am na groupe WhatsApp boo xamante ne nii ci la ñu daje, nga xam ne ajjuma bu Yàlla sàkk dañu wàcc kaamil, ajjuma bu Yàlla sàkk dañu fa wàcc kaamil. Dañ ko soseeg tey, ajjuma bu jot daañu fa wàcc kaamil. Chaque alxames danañ fa jàng 313 Taysiir Asir. Talaata daañu fa jàng ay limu tux fatu. Am na yeneen bis yoo xam ne sindit lay jàng. Samedi ñu jàng ay jaawartu, jagleel ko mbooleem way dawlo yi. Noonu la programme bi doxee ba nga xam ne semaine bi yëpp amul bis boo xamante nii Ahlu Taysiir amul lim boo xam ne dana ko dajale def ko addi Sëñ Tuubaa. Amagul, amul bis boo xam ne bàyyi nañ ko. Bis bu nekk lim li nga xam ne ba tey jii ñu nekk fii muy bisub dimanche, am na lim boo xam ne jagleel nañ ko kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa yi di ko jàngal. Te ña fa ña ñëwut ñu ngi koy doxal, te daanaka yaakaar naa man na. Kon Ahlu Taysiir loolu mooy seen maanaam jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla rawatina ci xasida Taysiir Asir, ndax bind nañ xasida Taysiir Asir waaye yemaluñ ko ci xasida Taysiir Asir, dañ ko bëgg a jàll ci wakaana, jàll ko ci yenn xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax dañoo gëm ne ñun dañoo nekk ci Taysiir waaye xasida yëpp la ñuy dund, ndax xasida yëpp ñoo bokk ñu joxe muy ridwaanullah, ngërëmal Yàlla. Xasida ko jàpp ñu jox la ko. Ñun nag suñu borom daa dogal ñu féetewoo ci Taysiir Asir, muy suñu liggéey.
Ahlu gi, ku ci bëgg a bokk, ana looy def ba jokk ci ahlu Taysiir?
Waaw, mu mel ni loolu moom yomb naa xam, ndax ahlu Taysiir am nañ ay carte membre yoo xam ne at mu Yàlla sàkk dañ koy génne di ko jox ci mbokk taalibe yi. Génne nañ ci carte membre bu nekk ba ren ji sax, maanaam carte membre yi nga xam ne moom lañ war a génne fi ñu toll nii. Boo xoolee carte membre bii nii, bii ñu ngi ko génne woon Ahlu Taysiir, maanaam carte membre yi moo la ciy boole, day inscrire chaque at. Ndax bi 2018 la inscrire woon, day inscrire chaque at. Mbooloo maa nekk nii, chaque at dañ koy changé, di ko jaay, di ko wecce ko 5000, ngir muy renouvellement boo xamante ni mboolem liggéey bi ñu bëgg a sumb rek dinañ koy sumb. Sumb nañ liggéey yu bari yoo xam ne maanaam mu ngi ci biir mbooloo mi. Am nañ Taysiir TV boo xam ne suñ site bopp la, ñu def ci koppar yu bari di ci xamle ci wàllum addiya ji. Maanaam Ahlu Taysiir daal manqué wul dara, ndax boo xoolee jàngkat yi ngay gis yëpp, sëñ Abdoulaye Koundoul, sëñ Balla Faali, sëñ Aliou, sëñ loolu ñëpp ci mbooloo mi lañ bokk. Kon Ahlu Taysiir moom mbooloo moo xam ne daa képp lépp. Waaw, loolu nag Sëñ Tuubaa ñu ko defal.
Ana wuy si bi nga xam ne waa Ngaye ku ñëw xam ne wuy si na, ana lan ngeen wax mbokk taalibe yi ngeen fekk fii ci Ngaye?
Waaw, mu mel ni loolu moom comme ni ko sëñ Cheikh Touré waxee rek, dañ ci santaat sëñ Xaadim Ndour, ndax am nañ ci lu kaw suñ jot, ndax xam nañ ne ñun dañoo bëggoon ba ñëw, waaye fekk nañ fi ñu gën a bëgg.
Fekk nañ fi ñu gën a dox ci xasida gi, fekk nañ fi ay murit, ndax yemuñu ci dox ci xasida gi, waaye ay murit lañ ñoom ñëpp. Ndax man damaa nawaat waa Ngaay, ndax xam nañ ni Sëñ Tuubaa rek ay seen yitte. Ndax bu fekkoon ne waa Ahlu Taysiir dong, yaakaar naa ni mënuñoo feesal baas bi, waaye muritu Sëñ Tuubaa yi ñoo fi ñëw ngir Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant Sëñ Xaadim, Soxna Penda ak mbooleem koo xam ne yëkkati nga sa benn dërëm def ko ci. Yàlla na Sëñ Tuubaa yokk say xéewal ci barkeb Taysiroul Assir.
Jërëjëf jërëjëf, ñu ngi leen di santaat baax a baax, di ñaan liggéey bi lépp sëriñ bi nangu ko ci barkeb Seexul Xaddim. Ana looy tàggoo bokk taalibe yi?
Waaw, xanaa ñuy sant rek tey wax ne amaat nañ assemblée générale Thiès, kër Sëñ Saliou Touré, comme niñ ko defoon daaw, war fa waxtaane liggéey bi. Kon ñu waajal ko bu baax a baax, buñ ko jàppee incha allahu rabbi. Ñuy soññi waa Ngaay yëpp ci liggéey bi, ñu jàpp ci, jàppale ci borom Touba, jàppale ci Sëñ Xaadim bi, ngir buñ fi ñëwaat fii kenn bañ fee xaj. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan baax a baax, te kenn nit bañ a manqué. Mbooleem ku fi teew te indaale tawat, yàlla na ko suñ borom saafara barkeb Sëñ Touba. Ku indaale aajo, yàlla na ko suñ borom faj barkeb Taysiroul Assir. Ndax xasida gi mën na lépp. Taysiroul Assir mbooleem luñ ko jiiñ rek weesu na ko, mën na lu ko raw. Kon ñu ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb 313 ñu fi jàng, aajo bu fi nit indi ak mbooleem ku fi ku nekk ci dëkk bi, aajo boo fi indi, yàlla na ko suñu borom saafara barkeb xasida.
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi sant bu baax.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.